Lu ak mu jëm fu mu jëm day torox nga raw ko ci ndam.
Ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax ni ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax Sëriñ Saaliwu.
Aïcha, mu ngi noonu, amis chers téléspectateurs, bonsoir. Bonsoir à vous, bonsoir à tout le monde, bonsoir à toutes et à tous également. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, mbokk, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaye ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi te naan auzu billahi mina shaytaani rajim, maa ngi leen di ziar, di ziar nag képp koo xam ne kilifa diine la, kilifa aada la, kilifa cosaan la, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waaye noonu lay ziare ñi nga xamante ne également ñoo nekk suñu page Facebook di RDV Sénégal, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, comme ni ñu koy defee tous les vendredis à partir de li nga xamante ne ni moom mooy 17h. 17h nag day dem 18h. Su ko defee nag, après ñu daal di ibbi ligne bi, ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne nii ay soppe lañ, ay xarit lañ, ñi nga xamante ne également dañuy béggee télé bi, ndax nag nee naa leen télé bi moom mooy ndey ji seex, moom mooy dëkkee njaaxaanaay, moo suuxat seen dund, yokk leen kiiraay. Waaye nag du ñu tàyyi mukk di def seen bànneex, ndax Yàlla moo nu séddee ay ngëneel ci li ko soob. Nee naa leen RDV ci baatin, ci zaahir, ñun rek ñoo mën di wëggi dëgg saa su ne. Ndoorte lam nag ci cosaan, gëstukat yaa ngi sàkku ci ñun xam-xam, waaye xam-xam ju wóor te sell lool. Dama koy daal di jagleel nag képp koo xam ne téléspectateur nga, toog ni ñu seetaan, moo xam nga nekk sa salon, moo xam nga nekk sa néeg, moo xam aussi nga nekk ci suñu page Facebook di RDV Sénégal, maa ngi lay jaajëfal. Balaa boobu nag, su ko defee nag ñu daal di nag seeti benn clip boo xamante ne nii dafay spécial, donc ñu daal di leen koy may, ñu daal di leen koy may. Su ko defee ñu ñëwaat ci plateau bi, ibbi ligne bi, fas yéene waxtaan ak yéen. Su ko defee dëgg neexul, ndax nag nee naa leen tey moom léppay neex. Ñu dem Aïcha, ñu dem, dafay am solo. Aïcha, bàkkal ma xool Aby Ndour, nga ne lan? Waaw waaw.
Bañ di bas, bañ nga ku la gën. Nit ku ñuul dafa réer. Xam naa bu doon nit ku weex kay mu jàpp diine malaay. Aji boo daayi laay la wax, lii la bàyyi waxoon daal ca Yoff. Xam naa bu doon nit ku weex kay mu jàpp diine malaay. Ku bañ li baas, bañ nga ku la gën. Nit ku ñuul dafa réer. Xam naa bu doon nit ku weex kay mu jàpp diine malaay. Aji boo daayi laay la wax, lii la bàyyi waxoon daal ca Yoff. Xam naa bu doon nit ku weex kay mu jàpp diine malaay. Limaamu Laay nga Yoff, Isa Laay ca Cambérène, Maami Alasan Laay mooy borom jàmm laay. Limaamu Laay nga Yoff, Isa Laay ca Cambérène, Maami Alasan Laay mooy borom jàmm laay. Maam Limaamu Laay ba mu ne wayal ma Abiba Laay fa Juwaalo, wayal ma Alaaji Malik Si borom may gu yaa, wayal ma Sëñ Bamba mooy borom Tuuba. Limaamu Laay nga Yoff, Isa Laay ca Cambérène,
Barki Sëñ Bamba.
Maami Alasan Laay mooy borom jàmm laay. Limaamu Laay nga Yoff, Isa Laay ca Cambérène, Maami Alasan Laay mooy borom jàmm laay. Sant Yàlla mooy li ñu war, maa di yu feeñ na Yoff, Mamadou Maxtaar Laay.
Xamoon ni Baay Laay mooy borom jamaano, Maami Alasan mooy borom Kambere. Su ngeen xamoon ni Baay Laay mooy borom jamaano, Maami Alasan mooy borom jàmm laay.
Barke Baay Laay.
Merci beaucoup à Aby Ndour, ah, sunu bàjjen, sunu lépp. Ah, donc voilà, mu ngi noonu. Ngeen gis ne mu way nag loo xamante ne nii dafa extraordinaire. Mu way nag ki nga xamante ne nii moom mooy Seydina Limamou Laye. Waaye nag ku wax Seydina Limamou Laye, di nga ne Yoff, ne Cambérène, na Yëmbal également, waaye tamit di nga ne fële nga xamante ne moom mooy Wakam. Waaye nag jàppal ne waa Malika tamit ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Alors di leen wax ne nag li nga xamante ne nii moom mooy Seydina Limamou Laye woote woon fee nga xamante ne nii moom mooy Yoff, Cambérène, aji boo daaye lay yaman sare insi wal jinni ini rasulillahi ilaykum. Xam ngeen ne lii dafa neex, lii dafa ala dawme, mi ngi noonu. Waaye nag également dañuy daal di ibbi ligne bi ci 88 628 15 14. Képp koo xam ne rek bëgg nga dugg participer aussi ci émission bi nga xamante ne ni moom mooy ziar, di nga am possibilité ba tamit taper li nga xamante ne ni moom mooy 88 628 15 14. Mu ngi noonu, ligne bi day daal di ibbeeku saa su ne. Adji, ligne bi ibbeeku na. Ana, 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 ana? Ay ca, mu ngi noonu, gis nga, ibbeeku na. Na gaa yi dugg 88 628 15 14. Mu ngi noonu, ñoo gaa yi dugg rek, ñu daal di waxtaane ko mbeeraay comme ni ko gaa yi di defee. Ñu daal di ziar nag képp koo xam ne rek kilifa diine la, kilifa aada la. Waaye tamit yow mi nga xam ne yaa ngi taxaw di ma seetaan, bëgg naa nga jaw daal di dugg rek, ñu waxtaan, parce que am na loo xamante ne damaa bëgg ñu partager ko man ak yéen. Mu ngi noonu. Waaye tamit di jaajëfal nag ki nga xamante ne également moom mooy Libaas Thiam, nekk fee ca Cambérène. Donc mu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, taalibe Seydina Limaamu Laay bu mag bi, maa ngi koy jaajëfal. Waaye tamit noonu lay jaajëfalee waa Yëmbal Laayeen bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Mi ngi noonu, dafay am solo. Su ko defee nag, du ma taxaw, du ma taxaw benn yoon, ndax nag nee naa leen saa su ne dama leen di jox li ngeen xamante ne nii yéen a ko moom, histoire de vous donner le maximum d'ambiance, le maximum de plaisir également. Ndax neex naa leen RDV, boo leen xoolee nag waxtu bii suñu waxtu la, waxtu boo xamante ne la 14 régions du Sénégal ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel. Da ngay dem Dakar, dem Thiès, dem Tambacounda, dem Kaffrine, dem Louga, dem Ndar, dem Pout, dem Guinguinéo, waaye dem Ziguinchor, dem fépp foo xamante ne rek sénégalais mu ngi fa, ñu ngi leen di bàyyi xel. Même les sénégalais de la diaspora également ñu ngi si du ñu suivre bu baax a baax a baax. Alors 88 628 14 15 14, ñu dugg rek waxtaane ko. Mu ngi noonu. Ah, dafa am ku ne ci ligne bi wala? Ayca, mu ngi noonu. Su ko defee ñu dem seeti ki nga xamante ne nii ndaanaan la, ndaanaan la, kenn dootu ko présenté ci mim réew. Mu nekk koo xamante ne nii nag way na képp koo xam ne kilifa diine la fee sa Touba, xam ngeen ko, Mohamed Niang. Ñu dem seeti ko mu way ki nga xamante ne nii moom mooy sëñ Mountakha Mbacké Bassirou. Ñu koy siyaar bu baax a baax, di siyaar képp koo xam ne rek. Ayca, mu ngi noonu. Ah, mu ne ah, ok, mu ngi noonu, dafay am solo. Xam nga gars yi ñoo ne ci ligne bi di njëkkante, gars yi dañuy njëkkante. Ayca, kon nañ dem seeti ki nga xamante ne nii moom mooy Aboubacry Samb. Waaye dama koy jagleele sama xarit bi Bella Ndiaye depuis Yëmbal fële ca mbedd Dame Diop, di ko jox bu baax, taaliba Serigne Babacar bu mag bi. Alors mu nekk sama waaye di sama xarit. Ñu dem seeti ki nga xamante ni mooy Aboubacry Samb. Daan na ñu daan ko, ñu dem.
Xutbul xaafi xëy ni baynal mashriqi, yaa leen gën, yaa leen mën, daan nga, seede leen loolo. Bay daan nga, Xalifa Mbay daan nga,
yaa leen gën, yaa leen mën, daan nga, seede leen loolo.
Lay lay la la, lay lay la la, man de waaru naa, kenn du sëñ Babacar.
Daan nga,
seede leen loolo.
Bul xaafi xayri baynal
daan nga, Xalifa Mbay daan nga,
yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Ay ca jekk ji mbay jekk, dafa jekkaale ñi fi jekkul woon, ku la roy jekkati daan nga, seede leen
lay lay la la, bul xaafi xayri baynal
daan nga, Xalifa Mbay daan nga,
yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Ay ca Yàlla la jox mayam, Yàlla la jox mayam, Yàlla la jox mayam, Yonent jox la Seede leen, seede leen loolo. Mbay daan nga, Mbay daan nga.
Baynal masriqi. Yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Ca Xalifa di gaynde njaay, Xalifa di gaynde njaay, Xalifa di gaynde njaay, ku ko merloo ca digg mandil daay waay, lool la Yàlla def. Seede leen, seede leen loolo. Mbay daan nga, Xalifa Mbay daan nga.
Yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Kii mooy xutubul xaafi xayni, aca xutubul xaafi xayni. Ana soppay Sëñ Babacar, nanu màggal Sëñ Babacar, ku ko way taabi aljanna, ndax moo doon lu Maodo Si. Loxo yi Bakare daama bay, loxo yi aram loo ba bay fa waa dële ma ca gaaña Seydi Abubakar Muraca way na mbay si, Muraca way na mbay si, loxo yi mbay way na soppe Babacar Si, way na soppe Babacar Si, way na Cheikh Tidiane Chérif Mbay, way na soppe. Loxo yi fa Muhammad ma, loxo yi wa Seydina Mbay, loxo yi wa maanal maanaay la taxmimil masayaaw. Yaa leen gën, yaa leen mën, daan nga, seede leen loolo. Mbay daan nga, Xalifa Mbay daan nga.
Yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Ana soppay Sëriñ Babacar Mbay lay lay la la, Xalifa Babacar Si Malik, yaa yanu yan wi te wonkuloo sakku wooku la aw ci jàmbatoo ndax li mi billaahi yow yaa bëri may. Tu es le marabout le plus élégant, le plus éloquent, le plus historique, Serigne Babacar Sy Malick. Lorsque tu sors dans l'impasse, tu es la source des deux mers, la charia et la haqiqa. Ah, kenn du Serigne Babacar. Amat masaya bal darat zawaya. Ana soppay Sëñ Babacar, moom defal na ma lu ne, Xalifa Mbay teral na ma, Xalifa Mbay sagal na ma. Ayeyo, alhamdulillahi, hada cheikhu rabba xayrul wujudillah fi a'la mawla. Ana soppay Sëñ Babacar, Xalifa Mbay teral na ma, Xalifa Mbay sagal na ma, Xalifa Mbay sigil na ma. Aca alhamdulillahi, hada cheikhu rabba mooy xayrul wujudillah fi a'laahu mawla. Aca naalal xilaafata yo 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 yo
Naalal xilaafata.
Yo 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 yo.
Naalal xilaafata.
Yee mbay, man de damay laaj, ana taalibe Cheikh yi?
Naalal xilaafata.
Waay Maam Samba Diop, kooku taalibe Cheikh la.
Naalal xilaafata.
Mère Fatou Ndiaye Diop, kooku taalibe Cheikh la.
Naalal xilaafata.
Ay waay Ndeye Fatou Diop, kooku taalibe Cheikh la.
Naalal xilaafata.
Rokhaya Ndiaye, Mère Khady Gueye, kooku taalibe Cheikh lañu.
Ci barke Sëñ
Aji Marème Diagne, Mère Rama Diop, kooku taalibe Cheikh la.
Ci barke Sëñ Babacar.
Ay waay soxna Umu Xayri, kooku sëtu Mbay la.
Ci barke Sëñ
Cheikh Omar Kane, Cheikh Omar Kane mu Sëñ Babacar.
Ci barke Sëñ Babacar.
Ahmada Baro Boubacar Fall.
Ci barke Sëñ Babacar.
Ay waay Ayta Samb, kooku taalibe Cheikh la.
Jërëjëf Sëñ Babacar.
Ay waay ana Ami Njaay, ana Rama Samb.
Jërëjëf Sëñ Babacar.
Ay waay Xalifa Mbay, bëgg naa la.
Jërëjëf Sëñ
Aïcha, mu ngi noonu, mu ngi noonu di jaajëfal ki nga xamante ne nii moom mooy Aboubacry Samb ci wayu rëy bi nga xamante ne nii bàkk na ko Serigne Babacar. Ndax nag nee naa leen Serigne Babacar ñaanam du taxawaalu, waaye nag Serigne Babacar nee naa leen ñaanam day dal saa su ne. Ndax nee naa la bu fekkee ne kafoo réewoo jàkkaarloog moom, boo ko ñaanee sa soxla dala koy daal defal. Ndax moom moo ne woon Baye ja bu ma nee ci photo, bu ma la rusul woon, bu ma nekkee ci photo, boo ma nee Serigne Babacar ma ne la naam. Kenn du moom, ko koy borom bonnet carré bi, ko koy ki nga xamante ni moom mooy borom sacré Yàlla bi, waaye l'homme qui n'a jamais troqué son mentor, ko koy ki nga xamante ni moom mooy Serigne Babacar. Di jaajëfale nag képp koo xam ne rek taalibe Serigne Babacar nga, moo xam nga nekk Tivaouane, moo xam nga nekk partout dans le monde, waaye ci diaspora bi aussi ñu ngi leen di bàyyi xel, ak ñi nga xamante ne également ñu ngi fii ci Sénégal, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag di ko jaajëfalee nag Ndumbe, ah Ndumbe moom mooy caatu kër gi Bella. Alors mu ngi noonu de la part de Bella Ndiaye. Alors ñu ngi lay ñaanal bu baax jàmm ju sax, sutura bu law, dund bu am tawfeex. Mu ngi noonu, dafay am solo. Waaye nag 88 628 15 14 ngeen dugg ñu daal di waxtaan. Ay ca mu ngi noonu. Su ko defee tey nag sama jigéen daf may daal di wéetal, waaye nag tarkal la, dama koy daal di gérer rek, ndax maa ngi moom xamante nañ. Sista Aram mu ngi bàyyi xel également, waaye tam ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di ko ñaanal monsieur Sarr ak sunu doom jooju nga xamante ne nii mu ngi ca kër ga. Di ñaanal nag képp koo xam ne rek nee naa la aussi da nga tawat, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ba nga daal di delloo war sa activité. Ah di ñaanal, di fàttaliku nag ñi nga xamante également ñoom saa su ne dañuy ànd ak émission bi, muy waa Camp Pénal, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu, xam nañ man xam naa, parce que ñu ngi may bàyyi xel bu baax a baax. Maa leen di jaajëfal, di leen wax nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax fi ngeen nekk, Yàlla génne leen fa ba ngeen mën a dox seen i activité. Mu ngi noonu. Waaye balaa booba 88 le 628 15 14, na gars yi dugg ñu waxtaane ko. Ndax nag nee naa la boo ñemee ligne bi rek, boo duggee ñu am lu ñu waxtaane, ndax dama lay wax lu am solo, lu extraordinaire laa lay wax, barke Serigne Saliou. Mu ngi noonu. Su ko defee Birahim Ndiaye, mon ami, mon frère, mu ngi fële ca Yëmbal, waaye tamit di ko jaajëfal bu baax a baax, moom ak frère am boobu nga xamante ne nii moom mooy Ibrahima Ndiaye, muy cousin am bu baax, ku ñàkk ki ñaan. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Badou Ndiaye aussi tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Serigne Ndiaye. Donc ñoom ay cousin lañ yoo xamante ne yu am doole lañ, te Yàlla leen Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm leen ba seytaane ba ñu dugg seen diggante. Ay ca mu ngi noonu de la part de Birahim Ndiaye, seen cousin boobu nga xamante ne nii sama xarit la, sama lépp la, sama doomu ndey la. Ay ca mu ngi noonu. Waaye balaa boobu dañuy dem fële nga xamante ne ni moom mooy Kaolack. Bu ñu waxee Kaolack, dañuy wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy Bidéo bu bees, ñu woy nag ki nga xamante ne nii moom mooy Baye Niass. Ah kon bokk ñu dem Allah Baye, dafay am solo. Après ñu ñëwaat. Mu ngi noonu, dëgg neexul ndeysaan. Waaw waaw.
Xam ma njëkk soog a pare nga mën ma jaam. Fa ma ko déggee dafa sore, ci laa aalu, ci laa dawee fas ko yéene daa di soobu seeti Karim mu teg ma ci yoonu tarbi. Maa ngi dox nga sama kurus, maa ngi dem ànd ak sharia, maa ngi ci xaal di uti fanaaw, amatuma soxla ci àdduna. Mar naan yenu ndox war a wuti ndox cey ji la wax, naaj bi di bax talatuma wax, ana mu sax mi ngi ci ban gox, futur newul sant newul Yàlla nee fa, lu bët gisul lu xel dajul xol ba yëg ko, ne moo njëkk ne moo mujj ne moo feeñ ne moo nëbbu, rangoñ tuuru jëm ji seey maa ngi feeñ. Allah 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 Allah, dara amul lu dul Yàlla. Allah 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 Allah, dara amul lu dul Yàlla. Allah Allah Allah.
Seydaati ya Seydaati, Allah baay Abdou Zat. Seydaati ya Seydaati, wa baay Nuuru Zat. Seydaati ya Seydaati, Allah baay Abdou Zat. Seydaati ya Seydaati, wa baay Sirru Zat. Allah baay, Allah Allah baay, Allah baay, Allah Allah baay, Allah baay, Allah Allah baay, Allah baay, Allah Allah baay.
Ay ni rahmati rabbaani moo di Baay Ñas borom xutbaani, diggante aras ak kursi hu mboole mboot mi ngi kaste u ci faydu tijaani, li koy tëji di salaatul fatiha, doori kurus kurus ba ci fatihu, ndeke ñëpp ñëpp fépp fépp lépp ñax moo di ndeyum bi léegi jóge xut si wàcc Tayba jaare la wana ila koosi Barham mooy ki ñu jës bu ba ñu mandi ci kaasi kaasi. Xam Yàlla ca ba muy teel moo di waree fu bépp jaam. Cey bàyyi, cey bàyyi, alhamdu ci li ñu xam, ndekete tur du tus. Sama jëmm ji nee na mes la ma doon seet far naa ko doon di fly ci xaal.
Seydaati ya Seydaati, Allah baay Abdou Zat. Seydaati ya Seydaati, wa baay Nuuru Zat. Seydaati ya Seydaati.
Seydaati yaa Seydaati huwa baaya sirru zaat. Allah baay, Allah, Allah baay, Allah baay, Allah, Allah baay, Allah baay, Allah, Allah baay, Allah baay, Allah, Allah baay.
Mooy fës, moo feeñal li nëbbu woon ni mooy las.
Mooy las.
Mooy ndox, moo tijji lu tëju woon ni mooy sos.
Mooy sos.
Borom faas boo ci amee dégg-dégg nel yes.
Nel yes.
Iblis mënul woon tere ba kenn duñu ñas.
Ba kenn duñu ñas.
Mooy fës, moo feeñal li nëbbu woon ni mooy las.
Mooy las.
Mooy ndox, moo tijji lu tëju woon ni mooy sos.
Mooy sos.
Borom faas boo ci amee dégg-dégg nel yes.
Nel yes.
Iblis mënul woon tere ba kenn duñu ñas.
Ba kenn duñu ñas.
Réere yaa ñu gindi, du ñu xam-xam ba ñu màndi, bépp téere yaa ko firi, barham tey saawaaj.
Ba ñu réere yaa ñu gindi, du ñu xam-xam ba ñu màndi, bépp téere yaa ko firi, barham tey saawaaj. Ba ñu réere yaa ñu gindi, du ñu xam-xam ba ñu màndi, bépp téere yaa ko firi, barham tey saawaaj.
Ba ñu réere yaa ñu gindi, Du ñu xam-xam ba ñu màndi, bépp téere yaa ko firi,
Waaw, waaw. Barham tey saawaji.
Seydaati yaa Seydaati, Allah bàyyi Abdou Zaat.
Oh.
Seydaati yaa Seydaati, huwa bàyyi Nuuru Zaat. Seydaati yaa Seydaati, Allah bàyyi Abdou Zaat.
Waaw, waaw.
Seydaati yaa Seydaati, huwa bàyyi Sirru Zaat. Allah baay,
Allah, Allah baay, Allah baay, Allah, Allah baay.
Allah baay, Allah, Allah baay, Allah baay, Allah, Allah baay.
Allah baay. Ayca, mu ngi noonu. Ndeysaan, mu ngi noonu, kookoy vidéo bu bees. Ayca, mu ngi noonu, ñu way nag ki nga xamante ni moom mooy Cheikhul Islam, ki nga xamante ni tarkalla, boo doon wax ñu ëpp taalibe ci monde bi, man naa la doo ci génnee ki nga xamante ni moom mooy Baye Niass, ndax nag il a fait des pas yoo xamante ne ni yu extraordinaire la ci Afrique, ci àdduna wërngal këpp, ah, pratiquement fi nga xamante ni moom mooy Nigéria. Boo xoolee, bëri na fa ay taalibe lool, ñëpp ñi nga xamante ni également dañoo nekkoon ci beneen côté bi, waaye Yàlla ak moom, ñoom ñoo tax ñu ñëw rejoindre aussi tarixa Cheikh Tidiane bi nga xamante ne nii dafa am solo bu baax a baax a baax. Waaye nag noonu laa ci jaajëfalee Ummi, ah, Ummi, donc voilà, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye nag sunu yaay ji nga xamante ne daf maa nam, Ajurata Awu Diop mu baax mi nga xamante ne nii tarkalla moom day ji seex rek lay daal di tëddee saa su ne, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Yaay, boo ma namee rek maa la gën a nam, xamal ne dinaa ñëw seet si la, incha Allahu rabbi. Mu ngi noonu. Su ko defee, ñi nga xamante ne également ay natif lañ, donc voilà, muy sama frère, di sama rak, di sama xarit, nekk fële ca Mbour, kookoy Laykan, donc borom le 4 avril aussi tamit ñu ngi koy souhaiter la totalité un bon anniversaire, mon frère, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfeex, projet yi nga bëgg yëpp mu daal di ci taxaw ci barke Serigne Saliou. Mu ngi noonu, kooku sama frère la, kookoy Laykan. Alors happy birthday. Waaye nag Seynabou Mar depuis Médina également, kooku tamit ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire, happy birthday to you, borom le 4. Donc la reine ci reine yi la bokk tam aussi, ñu koy ñaanal jàmm ju sax, sutura bu law, dunu bon bu am tawfeex ci zahir ci baatin. Mu ngi noonu, dafay am solo. Waaye nag 88 628 15 14, ñu daal di dugg. Gars yi ñu ngi ci page Facebook bi aussi di sàjjan, mu ngi noonu, di laal kër yi bu baax a baax, dafay am solo, ndax nag RDV neex nee naa leen télé la boo xamante ne nii télé askan wi la, yéen a ko moom, te xam ngeen ne du moromu kenn ci télé yi. Loolu man maa ko wax et je défie quiconque, maa ngi défier képp koo xam ne rek également da ngay taxaw ne yaa fi ne, affaire bi ñun la. Mu ngi noonu, te di ngeen ci xam dara bientôt. Mu ngi noonu, dafay am solo, ngeen daal di dugg ci 88 628 15 14. Bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi rek, ñu daal di ma koy jox, mu am nu mu waxtaanee ak man, ndax nag dafay am solo. Heure bi yéen a ko moom. Cheikh Tidiane Diallo, mon ami, mon frère, donc voilà, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom it mu ngi toog di ñu seetaan foofu ca Yëmbal. Di jaajëfal nag suma yaay ju baax jooju, meeram Polel Demba Ñang, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Mu ngi noonu. Waaye nag suma grand frère, borom brigade de recherche, kooku Chérif la. Bu ko neexoon mu yor ay ndongam de, mais def ko, day dóor waar. Kookoy Chérif Aïdara, mu ngi noonu, sama grand frère bu baax bi nga xamante ni tarkalla, Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla na la Yàlla defal tawfiq bu baax a baax. Chérif Aïdara, mu ngi noonu. Yow xam nga ne kenn du yow ci man, ndax yow grand bu baax nga, képp ku am problème taxaw nga ci. Mu ngi noonu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye noonu lay jaajëfalee waa gàlle bi yëpp, waa Yëmbal gi yëpp, maa ngi leen di jaajëfal. Mu ngi noonu. Balaa boobu dañuy dem seeti ki nga xamante ni également bu bàkkee Serigne Saliou, ngeen xam ne bàkk na Serigne Saliou, waaye nag dafa bàkk koo xamante ne nii sama sëriñ la, fii laa ko def. Nga ne lan? Loo wax, Pape Faye?
Lu fi doonul moom Yàlla mi di sunu borom.
Nga ne lan? Serigne Saliou Mbacké, ndeysaan, waxal, bakkal.
La ilaha illallah.
Ah.
Li doonul am.
Nga ne lan?
Yàlla mi di sunu borom.
Serigne Saliou, wallahi.
Borom
Maxwa Maxwa eh Maxwa ndeysaan.
Ak daaray jurul, ak daaray jurul, ak daaray Ummul Xuraa, sangu Seex Béthio ba Sëriñ Saaliw kenn la. La ilaha illallah.
Kooku réew.
Waay waay. La ilaha illallah. Lu fi doonul moom amul. Lu doonul moom amul. Yàlla mi di sunu borom waaye Sëriñ Saaliw kenn la. Borom jannatul maxwa, borom jannatul maxwa, borom jannatul borom jannatul borom jannatul borom daaray jurul, borom daaray jurul ak daaray Ummul Xuraa, sangu Seex Béthio ba Sëriñ Saaliw kenn la. Ki fesal jumaa yi maay
Mooy kan?
Sëriñ Saliou.
Mbàkke.
Ki fesal jumaa yi maay Ak jàkka yi armeel ye, lu ko neex mu def ci ñun waaye Sëriñ Saliou kenn la.
Mooy kan?
Ki fesal jumaa yi maay, ki fesal jumaa yi maay, ki fesal jumaa yi maay, ki fesal jumaa yi maay ak jàkka yi armeel ye, lu ko neex mu def ci ñun
Sëriñ Saliou kenn la.
Ki fesal jumaa yi maay Sëriñ Saliou.
Mooy kan? Mbàkke.
Ki fesal jumaa yi maay Sëriñ Saliou.
Mooy kan? Mbàkke.
Ki fesal jumaa yi maay Baay Sëriñ Seex Saliou.
Mooy kan? Mbàkke.
Baay Sëriñ Moussa Saliou.
Mbàkke.
Ki fesal jumaa yi maay Ak jàkka yi armele, lu ko neex mu def ci ñun.
Mooy kan? Sëriñ Saliou kenn la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lu fi doonul moom amul, Yàlla mi di sunu borom. Sëriñ Saliou kenn la. Sunu bëggoon lu jiitu mooy Mu yàgg fi ci wér Sëriñ Saliou.
Mooy lan? Mbàkke.
Sunu bëggoon lu jiitu mooy Mu yàgg fi ci wér Sëriñ Saliou.
Mooy lan? Mbàkke.
Sunu bëggoon lu jiitu mooy
Mooy lan?
Sunu bëggoon lu jiitu mooy Sunu bëggoon lu jiitu mooy mu yàgg fi ci wér Sëriñ Saliou.
Mooy lan? Mbàkke.
Sëriñ Saliou.
Mbàkke.
Ndax ay waxam amul lu ci tege lu dul jëf. Sëriñ Saliou ay waxam amul lu ci tege lu dul jëf. Sëriñ Saliou ay waxam amul lu ci tege lu dul jëf. Jëf ay ndigalam daa gënoon a wóor di ko gëm. Sëriñ Saliou ay waxam amul lu ci tege lu dul jëf. Jëf ay ndigalam daa gënoon a wóor di ko gëm.
Day dégg ci gaay naan.
Daan na dégg ci gaa yi naan tey Sëriñ Saaliw gi day gàcceel dembay Sëriñ Tuuba. Gaa yooyaay danoo juum ba laajte wunu ndax Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw mook joojo waay Sëriñ Tuuba seeni leen di uutewul ndax foofaati fii, foofaati fii, foofaati fii, ñoo ñaadi ji kookaati fii, foofaati fii, ñoo ñaadi ji kookaati fii. Ku sopp Sëriñ Saaliw loxo, gaa yi loxo, ku sopp Baay Sall loxo, gaa yi loxo. Ay cël cël jaag seen jooyo, cël cël jaag seen jooyo, cël cël jaag seen jooyo, cël cël jaag cël cël jaag cël cël jaag Jëli jaay seen jooyo, jëli jëli jaay seen jëli jaay seen jooyo, seen jooyo, Yàlla, Yàlla, Yàlla.
Ngeen ne Pape Faye zikarula, xam ngeen ne bu zikaree ngeen xam ne zikar na. Alors mu zikar nag ki nga xamante ne nii nag, bàkk ki nga xamante ne nii nee naa la kenn la si ñun, kenn la si man, kookoy Serigne Saliou Mbacké, ndax nee naa la mooy borom njurul, borom jàppandal, borom njoowaan ga ca roon xëy ga, borom hectare ca xelkom. Kii kookoo waxoon Serigne Touba jox ma ndaw ñi ma def si ñoom te la nga defoon ci ñoom, mu ngi noonu. Ay ca te ñi nga defoon ca mag ña, mu ngi noonu. Kooku moom mooy Serigne Saliou Mbacké. Waaye nag ki ko tagg nag, xam ngeen ne zikr rek lay def, kenn du moom Pape Faye, ndax bañ na ko ba sax gars yi dañ koy dàqale ne Pape Faye zikrullah. Alors mu ngi noonu, kon ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal nag saali xat yi nga xamante ni également ay taalibe Serigne Saliou lañ, ku ci mel ni Adja Thiam, sama xarit bu baax bi, mu ngi noonu depuis France, mu ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye tamit noonu laay jaajëfalee képp koo xam ne rek taalibe Serigne Saliou la, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye nag waa section recherche bi ñu nekk Colobane, donc voilà, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, wax waa brigade de la recherche bu Colobane, ku ci mel ni Ali Diop. Ali Diop maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye Mansour Kane, taalibe Cheikh bu mag bi, taalibe Cheikh bu mag bi nga xam tarkalla, doyloo ki nga xamante ne nii moom mooy Serigne Babacar, doyloo Cheikh bu baax a baax a baax, ñu ngi koy jaajëfal. Waaye nag Ali Diop, Jooba joxam ba jooba juba la ñuy wax, ah ay ca mu ngi noonu, ñu ngi lay jaajëfal de la part de mon ami, mon frère, kooku monsieur Serif la. Ñuy jaajëfal nag képp koo xam ne rek yaa ngi brigade de recherche, ñuy liggéey nag liggéey bu am solo, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ay ca peace and love. Waaye nag mu ngi noonu, gars yi dafa mel ni ligne bi da ngeen a fàtte ne dafa tijjeeku, ngeen war a mën a dugg, war a mën a waxtaan ak man, war a mën tam laaj ma li nga xamante ne également moom ngeen bëgg, muy clip bu neex boo xamante ne da ngeen koo bëgg a def également, da ngeen bëgg ñu tegal leen ko, mën ngeen a wax li ngeen bëgg ñu daal leen koy tegal, loolu dafay am solo. Ayca jéeri tin, ah tin jéeri, ah tina jéeri, waaw tina jéeri moom it mu ngi may ay kër bu baax a baax, ah fële ca page Facebook ba, ndax nag nee naa la gars yi ñu ngi ñuy seetaan seen téléphone, ñu ngi ñuy seetaan seen kër, ñu ngi ñuy seetaan seen place liggéeyukaay, waaye nag ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Mu ngi noonu, su ko defee ñu dellu fañ demoon rek. Ana noxo mon ami, mon frère, fañ dem, fan lañ jëm, dafay am solo. Ah mu ngi noonu. Waaye Boussa Kane, mon ami Boussa Kane, sama yaay jooju nga xamante dafa baax loolu, maa ngi koy jaajëfal ak sunu papa Mbeng. Papa Mbeng tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax, di leen ñaanal Yàlla wér bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye Idrissa Sy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit noonu la ñuy jaajëfalee ki nga xamante ne moom mooy Ami. Ah Ami tamit kooku sëru Awa Thiam la, Awa Ñang Ñang Baalo. Donc mu ngi noonu, ah di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal nag képp koo xam ne rek nee naa la yaa ngi ñuy bàyyi xel. Dama am sama benn gain nag boo xamante ni dama ko sonal trop, kooku Malick la, Hélas Malick. Moom sama waay la, sama xarit la, loo ko wax mu doyloo Yàlla, xam na ne moom sama xarit la. Donc maa ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal Babacar fële nga xamante ne moom mooy yëmbal, sama mécanicien yooyu nga xamante ne dañoo am jom, dañoo am jàmm. Mu ngi noonu, dafay am solo. Su ko defee noxo dafay am solo, gars yi dugg 88 624, nga ne lan titi la. Ay ca ñu dem, dafay am solo, bul taxaw. Waaw ndeysaan.
Coolaa ngi nindi, coolaa ngi bato Mam Fallu min ci Baay Karim. Coolaa ngi nindi, coolaa ngi bato Mam Fallu min ci Baay Karim. Wuy ngene laa ngi, ah ngene laa ngi, wuy ngene laa ngi, ah waaw ngene laa ngi. Coolaa ngi nindi, coolaa ngi bato Mam Fallu min ci Baay Karim. Coolaa ngi nindi, coolaa ngi bato Mam Fallu min ci Baay Karim. Yàgg naa la bëgg a wéy maam booyo Sëñ Abdu Karim Mbakke, waaye xaar bi baax na ci, waroon naa ko mën a def bu yàgg lool.
Coolaangi ni coolaangi fe batamam Fallu min ci Baay Karim wuy nga ne laangi ah Sëñ Abdou Karim wuy nga ne laangi ah waaw Sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim moom nee na Baay Abdou Karim moom nee na Titi yow mi wayal wayal.
Yow lu mu wax? Yow lu mu wax? Ku ci wayal.
Baay Faali sax jot na leen Jot na ndigal baay.
Ko jaayu leen. Ata leen.
Jóg leen ñu dem ni de baale ah Sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim. Ub nga lambi soodaan di daan Mbàkke yaay ndaanaan yaa Cheikhuna Sëriñ Abdul Karim Mbàkke. Sëriñ Fallilu mooy sa baay, Sëriñ Tuuba mooy baayam, soxna Maam Awa Fay mooy sa yaay, soxna Gaayal mooy yaayam. Mbàkke muy Mbàkke Makaarim Axlaaq. Sëriñ Abdou Karim soxna May Galas nga bokkal ndey ak baay. Sëriñ Abdou Karim Sëriñ Fallilu mooy seen baay. Sëriñ Abdou Karim soxna Mbeen Mbàkke nga bokkal baay. Sëriñ Abdou Karim Sëñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Bara, Sëñ Jili, Sëñ Abo Mbàkke Fallilu ñoom nga bokkal baay.
Baay Faal yi.
Wuy nga ne laagi ah waaw Sëñ Abdou Karim wuy nga ne laagi ah waaw.
Baay Góora Gay yow la nit ñi dugal leen jaayu leen daxandeer fu mu jëm day ànd ak borom. Laaj ma lu tax du kenn Yàlla buur bee sunu borom ku ko wutal morom di nga xam ne du sa borom tooñ ko sa borom. Sant Bamba war na ku ne si Bamba ji, si Bamba ji, si muridu laay, si muridu laay. Modou Diouf Baye Fall góoru Bint Nooy, Sëñ Abdou Karim, Sëñ Fallu mooy sa baay ci wayal.
Wuy nga ne laagi ah waaw nga ne laagi wuy nga ne laagi ah nga ne laagi.
Ndeysaan, ayca mu ngi noonu. Merci beaucoup. Kooku Titi la, Titi la. Wax dëgg fa Yàlla, mu bàkk nag ki nga xamante ne nii moom mooy sëñ Abdou Karim Mbacke, ndax kooku nag boo leen xoolee sëñ Baara waxoon na ne kii moom mooy sëriñ Fallou. Kookoy sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makaarimul Axlaa, kenn du moom ci ñun. Waaye nag bàkk na lu am solo moom Ndeye Fatou Tine, ñu gën ko xam ci Titi. Alors ñu ngi jaajëfal nag waa Mbour bu baax a baax a baax. Su ma nee Mbour nag, sama xel day dem sunu maam ju baax ji, sunu maam ju baax ji nga xamante ne nii tarkalla mu ngi toog duñu suivre, ah Siré Dieye. Ah donc yow xam nga ne maam booy dañ lay ñaanal jàmm, ñaanal la Yàlla yokk sa fan, may la wér, may la wér, wér gi yaram, gudd fan ak fekkee. Su ko defee sët yëpp tarkalla ñu daal di lay defal li nga bëgg. Maam dañ lay yóbbu màkk ndax da ngaa baax. Siré ndeysaan, yow Yàlla sa jàmm yàgg. Waaye nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kooku maam la ci ki nga xamante ne nii suñu xarit la, suñu siste la, suñu mag la, suñu lépp la, suñu conseil la. Ko koy Ngone, ñu gën ko xam ci Fem Ndiaye, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Mu ngi ci Mbuur di ñu bàyyi xel. Waaye tamit jàppal ne maam booy li nga bëgg dañ la ko defal. Waaye nag li ñu lay gën a ñaanal mooy Yàlla bàyyi la fi ba nga fekkee suñu njariñ, njariñu sët yëpp, ci barke Seydouna Mohamed, ci barke Serigne Saliou, ndax da ngaa baax lool. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye di jaajëfal nag képp koo xam ne rek yaa ngi foofu di yeewoo foofu ci Mbuur, ñu lay jaajëfal di wax ne suñu xel a ngi ci yéen bu baax a baax a baax. Mu ngi noonu. Fem Ndiaye, yow man dama laa namm ndax tey dag maa njuy. Yow xam nga ne chaque vendredi bu ñu paree émission, xam nga ne dafay am fu ma lay jëlee ak fu ma lay yóbbu. Waaye tey da nga maa njuy ndax damaa ñëw laajte la, ñu ne ma ñëwoo. Waaye nag jàppal ne boo ñëwee di nga ma fay samay gasoil, samay gasoil da nga ma koy fay. Loolu moom maa la ko wax, wala bu ma paree wala téléphone. Jaajëfal naa la. Ayca mu ngi noonu, dafay am solo. Su ko defee 88 628 15 14. Ayca mu ngi noonu, ñu daal di dugg rek waxtaane li nga xamante ne ni daal dafay am solo ci émission bi, ah ak li nga xamante ne nii ci tolluwaayu réew mi la également. Waaye nag réew mi du ñu def nag lu dul ñaan fi jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj, ci la lépp xaj. Ndax nag bu ñëpp amee jàmm rek, tarkalla, ñi dañ mën a toog seetaan seen émission bi nga xamante ne moom mooy ziar. Ayca mu ngi noonu. Su ko defee Ñu dem seeti fële nga xamante ne nii moom mooy waa Ndiassane. Bu ñu demee Ndiassane nag, dañuy tudd Cheikh bu Diop mi nga xamante ne tarkal la, ku am solo la. Li muy way neex na lool, waaye nag lépp lu mu am rek nee na fay la ko amee ca Ndiassane. Ñu dem nag seeti ko, waaye nag dama koy jox Mère Ndiaye, Mère Ndiaye bi nga xamante ne nii taalibe Ndiassane la, moom nga xamante ne nii moom Ndiassane rek lay dem. Mu ngi noonu, jaajëfal ko, waaye jaajëfal nag waa kër ga yëpp. Cheikh Ahmadou Bamba Cissé, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ay ca ñu dem, Mam bu ñu dem, Cheikh bu ñu dem seeti sa turandoo nga ne lan.
Fi ma tàmbalee, fi ma jaar ba fii, mi ngi may gunge Cheikh ba doy na ma. Ndax ni may waye ba mu neex ci yéen, moo ko jox valeur. Cheikh ba doy na ma. Fu ma teew mu teew, lu ma wax mu jël ko def ca xol ya teew. Cheikh bu doy na ma. Ca stade bu mag ba fee ca Côte d'Ivoire, ñëpp a waaru naan Cheikh bu doy na ma. Marocain, tubaab, loolu Côte d'Ivoire, ñëpp a waaru naan Cheikh bu doy na ma. Mama doy Rasul. Am na benn waay xoolal bu ma romb naan ma tu es dangereux. Cheikh bu doy na ma. Ñoom ca seen waxin, loolu Côte d'Ivoire moo di yem nga ma. Cheikh bu doy na ma. Mama doy Rasul. Laaj ko Abdou Diouf mbaa Youssou Ndour mbaa docteur yu ma faal. Cheikh bu doy na ma. Mama doy Rasul. Dem naa ba France, ca biir francophonie, tubaab yaa nga naan Cheikh bu doy na ma. Mama doy Rasul. Cheikh bu doy yaa Cheikhana, yaa Xutbana, yaa Xawsana, yaa Xiibana, yaa Bawdana, bal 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 kullana. Cheikh bu doy na ma. Borom Njaasaan amoo moroom. Yaa Cheikhana, yaa Xutbana, yaa Xawsana, yaa Xiibana, yaa Bawdana, bal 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 kullana. Cheikh bu doy na ma. Nga lebal ko ker fay ga lay lala amuloo morom. Cheikh bu doy na ma. Dama doon xalaat man Cheikh bu joo fu ma jaar ba dem geesu yam ci moom. Cheikh bu jàlle ma sama turandoo, fu ma teew mu teew fa, lu ma wax mu jël ko def ca xol ya teew. Cheikh bu doy na ma. Ca stade bu mag ba fee ca Côte d'Ivoire, ñëpp a waaru naan Cheikh bu doy na ma. Marocain, tubaab, loolu Côte d'Ivoire, ñëpp a waaru naan Cheikh bu doy na ma. Am na benn waay bu ma romb naan ma tu es dangereux. Cheikh bu doy na ma. Ñoom ca seen waxin, ahlu Côte d'Ivoire moo di yéem nga ma. Cheikh bu doy na ma.
Laaj ko Abdou Diouf mbaa Youssou Ndour mbaa docteur yu ma faa.
Ndeysaan, mu ngi noonu, jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax. Kooku Cheikh Bou la. Gis ngeen ne tarkal la moom, lépp lu mu am rek maam bu moo ko gënal. Ah, turandoom bu baax boobu mu sell boobu nga xam ne tarkal la. Xam ngeen ne dëkk bi dafa bëri ñu baax. Mu ngi noonu. Ay ci ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Cheikh Bou. Ay ci ñu koy jaajëfal, waaye nag noonu laay jaajëfalee sama waa ji nga xamante ne nii moom mooy taalibe borom daaru bi. Kooku kenn la ci man, kookoy Balla. Ah, donc taalibe borom daaru bi, ma koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ayca, waaye nag li ñu cërale woon ci waxtu daanaka doy na. Waaye nag tarkalla, balaa may dem damay nag jaajëfal ñi nga xamante ne ni également ñoo nekk ci technique bi. Waaye nag balaa ma leen di jaajëfalee, damay jaajëfal nag ki nga xamante ne ni sama téer la, kookoy nu mu tudd Maxalaay Création, nekk fële ca Yëmbal. Gis ngeen ko, saa su ne day génn ak man fu am solo, foo xamante ne nii dafay nice lool. Ayca, ma koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom Maxalaay. Ayca, numéro ma ngi noonu ci écran bi di daw. Waaye balaa boobu tam aussi may jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy Noxo, nekkoon ci réalisation bi. Ah, jaajëfal ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit noonu lay jaajëfalee également JP mi nekk ci suuf. Ay ca jaajëfal ko, waaye jaajëfal ki nga xamante moom mooy Adzi, jaajëfal ki nga xamante ne également moom mooy Cheikh Fa Cheikh Mbaw. Waaye tamit di jaajëfal Abdou Fall mi nga xamante ni Talla Kar la, moom tamit dafa nekkoon ci cadrage bi, mu ngi noonu. Waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy Adzi, nekkoon ci son bi. Bu ngeen gisee luy neex rek moom la. Waaye balaa boobu dama leen di may loo xamante ne nii dafa extraordinaire. Kooku kenn nee naa leen kenn la ci mim réew, muy Mouhamed Niang. Waaye nag bàkk Serigne Touba, bàkk nag Serigne Fallou. Waaye nag kooku dama koy daal di jox, kenn rek laa koy jox, muy ki nga xamante ne nii moom mooy Ngone, ndax moom dafa bëgg ndeysaan Mouhamed Niang. Mouhamed Niang tamit bëgg ko lool, muy soppeem, waaye nag di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha Murid bi. Ay ca mu ngi noonu, kookoy Ngone, ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Fem Ndiaye. Waaye tamit dama koy daal di jox ki nga xamante ni également taalibe Serigne Fallou la. Bu ma nee taalibe Serigne Fallou, xel daal di dem ci ki nga xamante ni moom mooy Aji Linguère. Taalibe Serigne Fallou, doyloo ko loolu. Waaye tamit di ko jox Bousso, sama xarit boobu nga xamante ni lu mu ceebul baaxul. Waaye nag jaajëfal sunu yaay ji nga xam ne moo nekk ci kër ga bu baax a baax a baax a baax. Jaajëfal nag Assane borom Global Textile, sama grand boobu nga xamante ni dama ko yàpp, lu ne laa ko yàq. Mu ngi noonu, Assane, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, yàlla na sa jàmm yàgg. Ayca, balaa boobu nag ñu daal di leen di jox nag ki nga xamante ne moom Mouhamed Niang, ñu daal di koy tëjoo. Mu ngi noonu, ayca.
Xaritub Yàlla galas.
Sëñ Fallu.
Waaw waaw.
Kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritub Yàlla galas.
Baatin la, Yàlla sañ ci mbiram, tibbal ci nitam ca ku ko soob cay galas.
Sëñ Fallu. Kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritub Yàlla galas.
Ajuma la feeñ ci weer rajab jamaawo sasin Daaru Salaam ñi nanu.
Sëñ Fallu.
La.
Kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritu Yàlla galas.
Kéemaan yi yéem nañu, kéemaan kile Bamba am yu ne, Sëriñ Fallu yi lu ne.
Sëñ Fallu.
La.
Kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritu Yàlla galas.
Ma woy la mu soobeeg Mbàkke la, ki weer ak jant la, ne fu ko neex leeray mbiram.
Sëñ Fallu.
La.
Kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritu Yàlla galas.
Jaloorem ma nee soo lim jëfam, lu néew ci mbiram la feeñal ñépp gëm.
Sëñ Fallu.
La.
Kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritu Yàlla galas.
Moo woote la biiram gee fi defar murit yaa ñoŋal ca booba ngay ñagal.
Sëñ Fallu.
La.
Kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritu Yàlla galas.
Fajal nga coono yi ñi fekke woon ba ñi fekkewul, saxar baax dal nanu.
Sëñ Fallu.
La.
Kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritu Yàlla galas.
Na am ji Tuubaa de am na ci bari ngay amal ci saayit baatinit.
Sëñ Fallu.
La.
Kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritu Yàlla galas.
Am na waay bu bokkoon weeti galas ngir dégg ñu naan Sëriñ Fallu man lu ne.
Sëñ Fallu.
La.
Kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritu Yàlla galas.
Mu ne Fallu soom ginaar laa bëgg, Sëñ Fallu ni ko waril bi jënu mbaam moo koy rat.
Sëñ Fallu.
La.
Kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritu Yàlla galas.
Kii la nu doyloo bilaay.
Sëñ Fallu defar.
Yaa defari dëkk bee.
Sëñ Fallu defar.
Woote magal indi fee.
Sëñ Fallu defar.
Yaa jëkk a tal lamp yee.
Sëñ Fallu defar.
Jënd groupe indi fee.
Sëñ Fallu defar.
Yaa jëkk a miir armele.
Sëñ Fallu defar.
Yaa defar.
Fallu neex na.
Am Fallu doy na ngir lépp ñëw na, xéewal yi wal na, ñaan yépp sax na, Seex Fallu neex na.
Njukkal la war na bay mbeen, jar nga sant bay pooj, Fallu jar na jaayoo.
Njukkal la war na bay mbeen, jar na sant bay pooj, Fallu jar na jaayoo.
Soxna Ummi Tuuba, Fallu mi bu booba bum nu fàtte foofa.
Njukkal la war na bay mbeen, jar na sant bay pooj, Fallu jar na jaayoo.
Soxna may galas kii leer na waa aras, ñoo xam sa baay bi Fallu.
Njukkal la war na bay mbeen, jar na sant bay pooj, Fallu jar na jaayoo.
Maami maam Awa Mbaake moom Sëñ Moodu ñaanal moom nga neel ya siw na.
Njukkal la war na bay mbeen, jar na sant bay pooj, Fallu jar na jaayoo.
Soxna moomi
Ñëw leen ñu dem Medina Baay.
Bismilaay tey ma baax